MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal làmb. Nee naa la avant, pendant et après, lépp dañ koy topp jox ko ñi nga xam ne ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment. Ku ne xam ne démb Ahmed Deme amoon na combat bu am solo diggante mag Jackson, amoon foofu ci arène nationale. Ñu gis li combat bi demee démb. Ñu fas yéene ñëw waxtaan ak Ahmed Deme, ndax am na ay kàddu yu ñu ciy dégg. Ñu fas yéene leer ak moom ci li nga xam te ne bii mooy combat bi démb, naka la ko bëree ba Yàlla defal ko li nga xam te moo ci am. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi ah.
Waaw, delloo ziar, maa ngi lay fay, di la dalal ak jàmm. Vraiment di dalal waa Lutte Sénégal TV. Vraiment di am mbégte ah ngeen ñëw fii tey Caaroy Géej. Vraiment kontaan naa lool lool waaw.
Aca Ahmed Deme, doomu Caaroy, nekk ci biir làmb, liggéey ci lu am solo. Ñu gis Ahmed depuis sa combat bi nga bëreek ak Valdo, bi nga bëreek ak Bruce Lee, toog nga plus de 2 ans bëre woo. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que man na maa ne 2 ans gëj naa ko si làmb ji depuis maag Bruce Lee. Mais avant loolu def nañ si làmb ba tey ku ne xam Ahmed Deme, ñu liggéey si, parce que wane nu ak cuune, wane nu ak ñaak fayda, fulla ak fayda lan wane tey ba ku ne xam Ahmed Deme, ba ku ne tey bëgg bëre ak Ahmed Deme. Waaw, mais loolu lépp sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Ba tey démb ñu doon bëre ak ki nga xamante ni mooy Jackson. Ku ne xool xam ne combat bi préparé nañ ko, entraîné nañ fulla ak fayda. Vraiment def nañ li si wër lépp, sonn nañ si, dugg nañ fu ne. Mais nag liñ naan jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam. Peut-être nag noonu la ko Yàlla tudde woon. Mais tamit dañuy sant Yàlla, ay jullit lañ. Yàlla mooy maye. Gëm nañ ne démb noonu la mënoon a demee. Ku ne gis na nag li si am lépp. Parce que CNG ñoom ñooy suñu ay kilifa. Ñu réglementé wax nu lii siit la, lii siit la. Ci biir combat bi nag ku ne gis na li si am.
Léegi foofu dinaa fa ñëw. Mais comme 2 ans yi nga toog bëre woo ko, nga tourné ñëw jël Jackson, lan moo la ko jël?
Waaw, parce que dama bëre ak Bruce Lee. Waroon sama morom yi waroon ma jël. Kenn nangu la ñëw. Toog naa benn année di laaj sama morom yi, kenn nangu la jël. Ku ma laaj xam nga doon nangoo bëre ak Ahmed Deme. Xaw ma nag nu mu fa demee noonu. C'est la obligé nag ma ne nag na booy bu prouvé dama lay jël compétir comme sama morom yi, parce que affaire yi tamit doo toog noonu rek. Soo toogee compétiroo, pertement lay doon ci yow. Ba pare da ngay manqué repère. Xam nga ma ne nag damay compétir. Booy bu prouvé am fulla fayda dinaa la jël. Te ba léegi ba ni ma lay wax nii, sama morom mun ma nangu la jëlaat, ma daj ma jëlaat si beneen booy bu prouvé rek. Man damay compétir.
Mais bi nga jëlee Jackson, coow li bari na, ñu ne waroo koo jël.
Waaw, xam nga làmb moom noonu la quoi, à chaque fois. Man na maa ne depuis ban dalee bëre ba léegi, saa bu ma jëlee combat dan naan waru ko jël, waru ko jël, war na ko jël, waru. Làmb moo demee noonu. Xam nga. Mais li war a am Yàlla rek moo ko xam. Tey bu doon ñun xam nan ki nga xam te ne buñ ko jëlee rek daan kat fa la ñuy jubal jël ko. Voilà, mais nag affaire bi folo rek, sport la. Waaw, sport la boo xamante ni tamit kun daan tamit da ngay rus. Voilà, mais lépp ñun ko dañ ko jàpp rek ne sport la, fo la. Ku si am ndam tey génnul Sénégal quoi.
Waaw. Bi nga ko jëlee, noo ko préparé?
Waaw, préparé bu doy waar, ànd ak sama waa écurie ak waa Thiaroye 100% bi. Vraiment ànd ak xale yi. Man sama bopp dama koy jël rek jébbal ko waa écurie bi. Xam nga ñu ñëw taxaw ma. Su may dem saal ñoom laay àndal, su may dem dîner ñoom laay àndal, su may contact géej ñoom laay contactal. Vraiment ñu taxaw ma nag, jàppale ma. Walla lazim ñu dem ñoom ñëpp ba jeex. Parce que ku ma xool xam ne ñëw naa physiquement. Combat bi dama si liggéey liggéey ba doy waar. Waaw, li ma bëggoon a wane démb. Non, ba génn jot a génn quoi, parce que booy bi moo teel xam nga rek sóobu si affaire yi. Mais bëggoon naa xam nga ñu taxaw. Waaw, wane quoi.
Arbitre ne prip, sif la génn seen diggante. Ñu gis ngeen gaaw jàppante trop, lan la?
Waaw, parce que moom moo daw marqué. Bi ma tàllalee sama loxo droite bi mu té ñu téyante baaraam. Dama miime sama loxo gauche rek mu daw sóobu. Waaw, moom moo teel a pare si affaire yi quoi. Mais bëggoon naa tey ñu jàppante bëri, xam nga ku ne wane li nga man, parce que dañ ne ndaanaan la. Man ndaanaan la. Ba léegi xam nga amateur yi kontaanoon, mais bëggoon naa amateur yi kontaan quoi.
Mais Ahmed, est-ce que sóoru woon ni booy bi kat adversaire bu mu mënti am Su arbitre sifflé, sa kaw la jëm. Ndax Ameth loolu lu tax liggéeyu ci?
Non, soor nañ ko parce que moom bi mu dawee dugg, ku ne gis na la fa am.
Mais dañu gis bu mu duggee benn cong la am mu jeex.
Non, ñaari song la, ñaari song la.
Bi ngeen jàppantee.
Dafa daw dugg. Bi mu dawee dugg, daw jaal sama flanc bi. Bi mu jàllee, daw naa yóotu ngembali sengoor gi laa téye sa mu rëcc ma. Yaa ngi dégg? Ma daw rëppee sama loxo gauche, daw faxat ka c'est la tege quatre appuis. Mais moom xam na ne teg na quatre appuis, moo tax mu brusquement rek bi mu jógee, man bi may siggiwaat, xam nga naama la day gaaw. Bi may siggiwaat lay dawaat di ma rentré. Waaw, daw plaqué. Mais moom xam na ne teg na quatre appuis yi.
Dañu gis Ameth Deme indi benn masse bu xaw a diis tuuti par rapport ak ci yeneen combat yi mu daan jógee. Nga def année blanche 2 ans bëri woo, ñëw di bëreeg booy bu rapide, ñëw indi masse. Ndax masse bi xawutoo yàq sa combat démb?
Non, masse bi man gars yi sax lay dégg ñuy wax masse, mais man du ma sentir ma sax masse parce que ni ma ko liggéeyee la. Sentir ma masse parce que man damaa lépp muscle la. Boo ma xoolee rek di nga xam ne kii liggéey na muscle bu baax. Waaw, nit ñi nag xam nga rek buñ gisee si yow benn changement rek dañ naan lii moo ko handicapé wala laa. Mais sentir ma benn yoon ne loolu handicapé na ma fenn. Waaw, parce que boo xoolee action bi ni mu gaawee ak ni rapidement ni may jógewaatee rek, ngay xam ne kii affaire bi sonalu ko. Te bala noo mënoon a comprendre combat bi, xam nga ñu bëree.
Ñenn ñu ne Ameth, est-ce que ñàkkul repère démb ci biir làmb ji moo tax?
Non, ñàkkuma repère parce que boo xoolee démb, man démb stade bi ni ma ko yëngalee, am na ñoo xamante ni ñooy compétir chaque jour. Yëngalew nu noonu stade bi. Te bi ma duggee si biir, wallahi azim, aw ma benn pression. Làmba ji ni ma si nekkee, aw ma benn pression. Maa ngi mel ni kuy ñëw si stade bi chaque jour di bëre. Wallahi lazim, manqué wu ma si repère benn yoon. Comme léeg-léeg au début ni ma daan ñëwee ba si biir géew xaw a am benn pression nii par rapport ak démb, non. Parce que aw ma benn stress, aw ma benn xalaat boo xamante ni bon lu dul gagné combat bi.
Kon daal su ma la déggee, démb ndam li sa poche la nekkoon.
Wallahi lazim, te ndam li ba léegi moom sama poche. Parce que.
Mais nag li gars yi gis démb, arbitre loxo Jackson la yëkkati.
Waaw, loxoom lay yëkkati, mais règlement CNG dafa teg ay sartam. Dafa teg ay sartam: boo dóoree lii jël la, boo tegee lii jël la, boo defee lii jël la. Mu ne boo tegee quatre appuis jël la. Comme te nag ñoom ñooy suñuy kilifa. Démb quatre appuis am na si làmb ji. Sénégal rond. Ñëpp kay estati, site internet yi ñëpp. Commentaire yi ku ne gis na ni mu demee. Yéen ñii sax bu ngeen waxee dëgg rek gis ngeen seeni commentaire. Quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis am na.
Mais jaaduwul, est-ce que jaaduwul ndax Ameth li mu def ci biir làmb, ni mu ko jiitoo ci biir làmb, ëpp ko ay tàkkusaan, ñëw muy jeexi jaax digganteem ak Jackson, am na quatre appuis, amul quatre appuis, est-ce que tamit loolu nekkul defet ci Ameth?
Loolu moo ma metti, mooy li ma la wax. Loolu man moo ma metti combat bi. Wallahi lazim, daf maa metti lool. Jackson du ma moroomam, du ma moroomam. Maa ko dàq bëree, maa ko ëpp doole, maa gën a pare. Mais dama ne wallaay làmba ji ni mu demee nii noonu man la gën a metti sax.
Est-ce que démb gladiateur bi ñëw na?
Bien sûr, gladiateur bi ñëw na. Gladiateur bi. Retour de gladiateur bi li ma leen waxoon ñëw na, mais dama ne wallaay cata gaaw rek. Wallaay lazim.
Nit ñi dañu jàpp woon arbitre bu sifflé, Jackson du doy ci kanam Ameth Deme. Li fay xew, Ameth Deme day dox ci kawam, jàpp ko, duma ko, daan ko, corriger ko.
Waaw, xam nga tey mën na wax ne danoo may kilifa. À chaque fois yow li ngay bëgg di def, da ngay bëgg ne bëri sax, mais kilifa yi lay dar, defal nànk, defal nii, defal nii, xam nga. Da ngay obligé, voilà, da ngay obligé nga jox leen respect. Nga taxaw bi dee une minute sax wala 2 minutes nga jox leen ko. Man loolu laa jëloon décision. Comprendre nga? Moom it peut-être nin conseillé Jackson, nin ma conseillé noonu lañ conseillé Jackson. Comprendre nga? Mais man li ma jëloon décision mooy taxaw lire combat bi une minute, 2 minutes, jox leen seen cër. Bu loolu weesoo ma dox si kawam. Voilà, mais nag lamba moom à chaque fois nii la quoi.
Waaw. Boo toogaatee di xool, loo jàpp ni erreur boobu nga def ba perte combat bi?
Waaw, erreur bi man na maa ne erreur amu si parce que flanc bi rek bi ma yëkkatee sama loxo gauche rek c'est la daw fel ko jàll. Mais li bi muy jàll tey ma mënul woon bëre, moom dafa may daw woon wër ndomb wala action boobu mu réussir ko. Mais automatiquement ñëwaat naa ba génn ko ba daw rëppel ko. Bi ma ko rëppelee nag moom c'est la xam ne def na quatre appuis, si la dina waat bërët bi may siggi lay daw rentré waat ma. Parce que ndaama la moom may gën a gaaw.
Kon jàpp ngeen dafa def quatre appuis?
Non, def na quatre appuis yu leer nañ sax. Yu leer nañ.
Kon da nga jógoo recours?
Waaw, staff bi dañuy def seen recours.
Mais est-ce que tamit nag Ameth vraiment loolu nekkul benn déception, Ameth Deme ni mu mel ci làmb di dugal recours pour xaar fa victoire?
Ah, pourquoi pas? C'est pas la première fois Ameth Deme def fi recours de. Recours yi bëri na fi.
Non, comme ci adversaire bi nga am moo tax quoi, Jackson.
Non, Jackson champion la, ndaanaan la. Ni ma koy faral di waxee rek, man adversaire bu may bëree dama lay jox cër bi ba mat. Champion la, ndaanaan la, ma war na maa mën a daan. Comprendre nga? Tey bu ma jàppoon daan ma sans benn problème, dama naan amul problème. Mais tamit CNG moo ne lii Quatre appuis jël la. Avant site bi mu may daan di ñëw, teg na quatre appuis. Si la ma daw plaqué, ma dóor sama fes. Man ba léegi sax sama fes laa dóor. Boo seetaanee image bi, sama fes laa dóor.
Dañuy gis démb caaro yi nekk benn, booloo, bokk ndey bokk baay, ëmb seen doom. Ñu gis champion caaro yëpp teew. Loolu lu mu def si yow démb?
Waa, mbégte, parce que mooy li ñuy wax 100% caaroy bi. Léegi 100% benn écurie moo fi ne, muy 100% caaroy. Parce que boo ko xoolee si combat rek bi, ñëpp dañoo ñëw taxaw rek. Noonu lañ ñëwaatee sama combat bi, ñëpp taxaw. Xam nga, kon donc loolu moom mbégte rek la. Waaw, sunu grand frère yi amuñu seen fay, ñoom Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Ousmane Diop, Issa Pouye, Baye Mandione, vraiment ñun amuñu seen fay. Waaw, ay kilifa yi, xam nga ñoom ni ñuy taxawoo daal dafa nice vraiment. Ay Cheikh Tidiane Ndoye, vraiment affaire bi daal ca kaw ca kanam rek. Na ñëpp di jógee noonu rek, même supporters yi tamit, vraiment amuñu seen fay. Waa Caaroy ak fépp kuy bëggee waa Caaroy rek, amuñu seen fay, ndax léegi mbëru Caaroy bu jógee noonu la ñuy jógee. Te incha Allah buñ ko continuer rek, roi des arènes incha Allah dina fi dugg.
Dafa am lu nit ñi doon coow dem di ko wax, di ko laam-laamee, muy sa diggante ak Reug Reug. Ñu ne am na lu fa xewoon. Ñu gis démb nga am combat, gisuñu ko ci biir làmb ji. Lan la, luy problème bi?
Waaw, comme ni may faral di waxee rek, rek suma rakk la, sama xarit la, sama doom la. Comme noonu laa koy waxee, ndax sama doom la laay wax, ndax yaayam séeri koko la may wax. Te léeg-léeg dama naa kaan fils mu xam nga, dama naa kaan sa yaay sama séeri la, xam nga mu may sonal, xam nga di ma escanté yooyu. Mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn problème am si, jàmm ak salaam kese moo si am. Ndax démb fii la yendoo ak man ah.
Ci kër gi.
Waaw, fii la yendoo ak man. Vraiment am na lu ñu waxtaan. Te dafa jàppoon. Jàpp jàpp bu intéressant. Man mi ko wax ne bul ñëw stade, man maa ne ko bul ñëw stade, dama régler li ngay régler. Peut-être nag ñi xamul rek ñooy wax quoi, mais rek démb Yàlla xam na ne fii la yendoo ak man, gaa yaa ngi nii. Wallahi lazim. Mais benn problème, mais xam nga nit ñi moom buñ gisul Ahmed Deme si combat rek, ñu yaakaar ne problème la, wala buñ gisul rek si combat Ahmed, ñu yaakaar ne problème la. Wallahi amul benn problème. Déggul ma la ne nee naa la caare léegi lépp benn la, te ñun ñoo bokk benn maam. Bar wallahi lazim ñoo bokk benn maam. Deret yi daw fii mooy daw si rek, di daw si keneen ak keneen. Rakk ma ngi nii muy Papa Kane 2. Waaw, moom it mu sonn si combat bi lool, wallahi lazim.
Dem bi muy wax ak yow, lu mu la mujjee wax?
Rek nee na ma combat bi te moom nii la ma ko waxoon, nee na ma booy bi ndaama la day ñëw. Waaw, moom waxoon na ma ko, jox ko cël, jox ko cël, jox ko respect, boo ko jàppee mu jeex. Nii la ma ko waxee.
Ñu gis dem booy bi mu daanee mën na Reug Reug la soxla, nee na gaal gi mi ngi ko ser biir caaro yi loolu.
Waaw, c'est normal. Xam nga mbër moom saa bu daanee rek faa mu cité ay tur ak lii rek waxoon ne gaal daa rëcce, wallaay la.
Nga dem ci biir làmb ji mystique?
Non, dem moom làmb ji mystique amu si quoi. Franchement moom vraiment dox na, man dox naa. Sentir ma dara, parce que boo xoolee moo ngi doon yëngal fee, may yëngal fii. Waaw, làmb ji moom saf na làmb dem. Waaw, neex na trop vraiment.
Sa combat ak Valdo, ginnaaw bi nga jógee ci combat, fan la toll? Mi ngi en cours ba léegi wala?
Ah, promoteur bi de dana woon da koy régulariser, ñu bëre ko le 20. Waaw, loolu la kii waxoon de. Pape Diagne Seras. Le 20 mars. Mais xam naa ne gë ma ne régulariser na, parce que bu régulariser woon dinañu ko wax. Xam naa ne combat bi lim taxaw moo ko xawoon a baare. Mais amul problème, ñun moom ay mbër leen rek, dañuy compétir. Heure bu paree rek bu ñëwee ñu waxtaan ak staff bi.
Ahmed, ku nekk ci kanam fi mu toll nii?
Ku ñëw na bëre. Booy bu prouvé.
Pare nga pour maire booy chance.
Booy bu prouvé am fulla ak fayda, ma jël la. Wallaay, parce que samay morom nangu noo ñëw. Nangu noo bëre ak Ahmed Deme. Xëy na nag bés dina ñëw, dinañ bëre ak man.
Kon looy wax waa Thiaroye ak Supporter?
Waaw. Waaw, di sant nag waa Thiaroye, di wax ne kontaan naa bu baax a baax si mobilisation bi dem, supporter yi fan si club bi. Fépp fu supporter Ahmed Deme nekk, maa lay sant bu baax a baax a baax. Suba nag sa xarit daa am combat, muy capitaine.
Waaw, capitaine sama doom ndey.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ka ndam. Waaw, Yàlla may ka ndam lu seddu guy, ndax moom it ku baax la, fi la yëndu démb. Daa naroon ñëwee saat, ma ne ko Yàlla tere, toogal. Comme ni ma ko waxee rek noonu laa ko waxee capitaine, ma ne ko concentré wul. Waaw, Ahmed Deme numéro 2 tamit daa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak ki nga xam te ni mooy Pamboj, moom it day bëre la 20, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Vraiment di am mbégte bu baax si ñi nga xamante ni mooy sama rakk yi ne si écurie bi, jiital si sunu grand Cheikh Ndoye, moom it ku jàmbaar la. Vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax, sonn na lool lool lool. Di sant ñoom Gora Diop, ah, entraîneur yi ñoom Sidi Pain, Baye Sall Ndiaye. Maa ngi sant nag ñëpp, mbër yi ne si écurie bi ñëpp, Maa ngi leen di sant parce que su ma limee rek dina am ñu ma bàyyi. Vraiment di sant nag sama staff bi. Di sant ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom man saa bu ma dékkee micro moom du ma am kersa di ko wax. Muy Assane Talibé Seex. Barke Serigne Babacar Sy. Dafa génn xaalis bu weex tal teg si table bi pour combat bi. Kii di Issa Marière. Wallahi azim laa lay giiñal. Xaalis bu weex tal la jël teg ak Bamako. Combat bi ay millions lañ si def. Wallahi azim pour ma bañ a am dara lu ma xalaat. Combat bi dama ko entraîné ak zéro stress. Ndax booy entraîné sa compte am xaalis, doo xalaat dara. Gars yi noonu lañ def ak man. Wallahi lazim muy Issa Marière ak Bamako ak Talibé Seex. Wallahi lazim. Kon donc maa ngi leen di sant, sonn na lool lool. Vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Li naan nag ñay kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Kon yal na Yàlla guddal seen fan. Yàlla bàyyi leen fi ak képp ko xamante ni ñaanal na Ahmed Deme rek. Maa ngi lay sant di la gërëm ak ñi nga xamante ni génn nañ seen moyen yëpp def. Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Bëri waaw grand frère yi sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di nuyu sama soxna nag moom it. Ja waaw madame Deme yaay bébé Ada. Moom it jàppale na ma bu baax a baax. Vraiment toppatoo na ma bu baax. Di gërëm nag sama goro yi waa Asalem, ñoom kaar lan andi.
Mais Xam naa sa madame ni mu mel sa diggante ak yow.
def mobilisation.
Ndax bi ma la invité ci rajo ba gis naa kàddu yu mu dugg seede. Dem bi nga dugg see jógee ci làmb ji dugg ci kër gi, ban bët la la xoolee ak noo ko xoolee?
Non, jooy na jooy yu metti vraiment. Jooy na jooy yu metti vraiment. Moom it mu nekk ko xam te ni xol bi dafa oyof quoi. Waaw, jooy na jooy yu metti, mais après dafa ñëwaat. Julli ñaari raaka sant Yàlla, xam nga. Ñëw na ñëw nag na ma santal Yàlla. Bi may ndox ma naan mu ne ma santal Yàlla. Yàlla baax na, li sa kanam mooy daax. Mais sant naa ñëpp. Sant naa ko, sant ay magam, sant sama goro yi, waa sant nag yaayam bu baax ak ñoom abos. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant sunu monsieur le maire. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax, moom it jàppale nañu bu baax a baax. Di sant sunu père Arona Touré. Moom it jàpp na si. Waaw, sant ki nga xamante ni mooy sunu père Basirou Sow. Waaw, moom it jàpp na si bu baax sax. Sant ki nga xamante ni mooy sama père Tayur An, moom dama koy oo téléphone rek. Mu defar tiset yu bëri, boo xoolee tiset yi booy sol yëpp ba pare yëkkati xaalis bëri. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, moom sama xarit la, sama boo demee bureau damay conseil rek. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant nag Cheikh Ñaa borom saal bi. Waaw, Cheikh Ñaa maa ngi koy sant bu baax, moom jàppale na bu baax. Moom saal bi da koy tijji fajar, day wax Pam Ngom ne ko del teel a tijji, Ahmed ñëw entraîné. Kon donc da ko saal bi du ko tijji rek pour jeune Thiaroye ak jeune Pikine ñëpp nan entraîné saal ba pare yëkkati alalam def. Kon donc ñoo ngi leen di sant, di sant ñëpp, képp ku ma jàppale rek maa ngi lay sant. Waa atelier bi tamit maa ngi leen di sant, ñoom dundo waa ak gaa yëpp, su ma limee rek juum. Waa Poste Thiaroye maa ngi leen di sant, waa Zac Mbao maa ngi leen di sant.
Bég naa ci yow doom yaay.
Kontaan naa bu baax a baax, di am mbégte sa teewaay fii. Jaajëf.
Acca kon Paco, dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci jano ki nga xam te mooy champion bi di Ahmed Deme doomu Thiaroye. Comme ni ma ko waxee rek, démb mu nekkoon ci combat bu am solo doxoon ci digganteem ak Jackson. Ñu gis combat bi ni mu demee ci ar ci biir làmb ja. Jackson la arbitre yëkkate loxoom ni moo gañe ki nga xam mooy Ahmed Deme, mais Ahmed Deme jàpp na ci biir combat bi Jackson def na quatre appuis. Kon moom xam na li ko yoon may te neen dina ko def. Kon ñi ngi am mbégte ak kontaante di sant képp ko xam ne bii rek mi ngi suivre di bàyyi xel li Sénégal TV di leen wax. Nee naa leen li ngeen bëgg ci làmb fii lay xewee, te fépp fu ñu mënti nekk rek dinañ dem jëli ko jox ko ñi nga xam ne ñu ngi suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment. Kon maa ngi béggee bu baax a baax suma caméraman muy Paco, di kontaan ci liggéey bi, di kontaan tamit ci champion bi Ahmed Deme, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ndax moom sama waay la te dañ ne lu yàgg dëgg la, te loolu démb la woon, tey soog a ñëw. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous ci beneen programme, ci beneen daanaan, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Paco.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.